بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu suñu dars al aqida, ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawxid. Ñu nekk ci buntu suruutu laa ilaha illa Allah. Ñuy tàmbalee ci at tamhiid ci xëtub 191. Yaqulu almusannifu rahimahu llah: tamhiid, aslu haadihi surut. Laqad bayyana fi lfasli alsaabiq anna kalimata altawxid laysat mujarrad kalima tajri fi xurufiha al alsina kassiham fi lwaqti alladi gafila fihi kathir mimman yuraddiduha an shurutiha althiqal allati quyyidat biha wa an muqtadayatiha allati yajibu an taqtarina binnutqi biha. Tamhiid mooy laltaay ba ñu xam fan la ñu jëm. Mu ne leeraloon naa ci buntu yi ko jiitu ne baat bi ñu tuddee baatu tawhid mooy ban? Laa ilaha illa Allah. Mu ne nekkul baat bu ñuy wax ci làmmiñ rekk mu jeex, ni ngay sànnee fett mu dem yoonam rekk mu jeex. Mu ne du noonu. Mu ne te nag li ci doy waar, ñu bari ñuy tudd baat bi réeree nañu charte baat bi, te charte yu diis la, charte yi nga xam ne moom lañu tënkee baat bi ak la baat bi ëmb, nga xam ne war naa ànd ak tudd baat bi. Boo tuddee baat bi rek daa war a yóbbaale la mu ëmb. Kon baatub tawhid, laa ilaha illa Allah, manhajun shaamilun kaamilun. Mu ne dundin la bu yaatu te matale, dundin bu yaatu te matale. Mu ne buñ ko doon nirale ab ker, buñ ko doon nirale, kon dañuy wax ne yazillu kulla nawaahil xayaa. Mu ne buñ ko doon nirale ker, day tiim mboole seen wàllu dundin, da koy tiim mboole seen wàllu dundin. Kon képp ku ko wax ci làmmiñam, mu dëggu ci xolam, ay cëram nangu ko, mu ne mboole seen dundinam day dugg, mboole seen dundinam day dugg.
Ci biir diine ji nga xam ne mooy diiney tabaraka wa taala, da ci war a dugg. Moom du nekk koo xam ne sha'nuhu ba'da dhalik an yanqaada li hukmillah fi nahiya min nawahi hayaati. Mu nekk du nekk koo xam ne day nangu atteb Yàlla ci dundam ci benn boor, wa yatajarradu min ubudiyatihi alkamilati shamila fi nawahin uxra. Mu nekk koo xam ne day summeeku ci yenn façon jaamu Yàlla yi nga xam ne daa war a matale ci yeneen boor yi. Kooku mooy ki ngay gis ne fa yaxtaaru li nafsihi min almanahiji wal awda wal nuzum wal qawanin maa yunadimu bihi hayaata. Kookoy kii tudd baat bi ba pare, bu dellusee ci lii nose dundinam, mooy programme am, mu ne mu tànnal boppam beneen programme ak yeneeni tëralin, yeneeni nose, yeneeni atte yoo xam ne mooy tënk dundam. Mu ne loolu boo ko gisee day doy waar. Tudd baat bi ak la mu ëmb, nga xam ne yow libre nga léegi, tànnal sa bopp beneen programme bu bokkul ak bi nga tudd, leneen lu lay atte lu bokkul ak loolu, feneen fooy dellu lu bokkul ak loolu. Mu ne loolu boo ko seetee mooy réeree charte yi, mbaa bañ koo gëm, mbaa sàgganee ko. Réeree, bañ a gëm, sàgganee, bu ci ne rek tudd bi nga tudd baat bi du la amal njëriñ. Bala ahankay man na laa amal njëriñ, mais njëriñu kaw la. Ñu jàpp ne rek ci julli di nga bokk, bu deewee ñu jullee ko, ñaanal ko, xalaas. Bu dee ñeneen ñi, ñu jàngal ko Alquran, intaha. Loolu dong mooy njëriñam, mais amatul beneen njëriñ. Bu dajeeg tabaraka wa taala, dana gis ne yoon woowu mu tànn amul njëriñ. Mu ne lii laysa hada sha'nu man qaala laa ilaha illa Allah. Mu ne ki tudd baat bi te mu yegg te mu dégg ko, mu ne kooku du mel noonu, ndax xam na li baat bi firi, xam na la mu ëmb. Daa am lu muy firi, am lu mu ëmb. Mu ne mos nañu wax Alxasan rahimahullah, mun naa nekk Alxasanul Basri: inna unaasan yaquluun man qaala laa ilaha illa Allah daxala aljanna. Fa qaal: man qaala laa ilaha illa Allah fa adda xaqaha wa fardaha daxala aljanna. Xasanul Basri ñu ne ko képp ku ne ku tudd baat bi rek tàbbi aljanna. Est-ce que yonent bi waxu ko? Bala, ndax da ko wax rek yem ci. Moo tax Xasan rahimahullah baamuwaat wax ji, mu ne ku tudd baat bi, joxe aqu baat bi, def faratay baat bi, dugg aljanna. Ku ko tudd, jox ko àqam, def farata yi, daxal aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci ñaari anam yu jege te wuute. Man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan li wajhi llah daxalal janna. Mu ne ku ko wax rek te mu sell, Kañ lay sell? Naam, mooy boo ko waxee, gëm ko, dëggu ca, jëfee sart ya, taxawee farata ya. Foofu la selle. Mu ne day dugg aljanna. Beneen bi, man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa Allah daxala aljanna biduni shartin wala qayd. Mu ne baat bii ku sukuraat mujjee ko tàbbi aljanna, defu ci benn tënk. Lu tax? Ndaxte sukuraat insaan yauudu ila itiqaadihi al asli. Sukuraat nit ki day dellu rek ca la mu gëm, xalaas, la mu gëm rek ci lay dem, ña mu xamoon rek lay tudd, na mu meloon rek lay wone, parce que jeex na, amatul leneen, xalaas, noonu rek la lay dal di mel. Kon loolu ab leeral la. Ñu waxaat beneen waay, mooy Wahb ibnu Munabbih: alaysa miftaahu aljanna laa ilaha illa Allah? Kooku dañ koo laaj, ñu ne ko waaw, xanaa nekkul caabi aljanna mooy baat bi? Xanaa kon caabi électronique la. Léegi yaakaar naa loolu xëj na jamono dégg na ko bu baax a baax. Léegi da ngay poser question ci sa portable, nga am réponse, fekk binduloo, dangaa wax. Li nga wax rek nga am ci lan? Réponse. Wala boog réponse ngay am, amaan na mu wax la li nga wax, wala mu ne la li nga wax de gisuma ko. Kaddu moo kon mu ne xanaa du baat boobu kon mooy ubbi buntu aljanna? Wahb ibnu Munabbih qaala bala. Ne ah kay, loolu ngeen wax de mooy dégg, li nga wax dëgg la de, walakin laysa miftaax illa lahu asnaan, fa in jita bi miftaahin la asnaana aw bi miftaahin lahu asnaanun fataxa lak, wa illa lam yaftax lak. Mu indil la tontu boo mën a déggee, tontu boo xam ne mën nga koo déggee. Xanaa du mooy caabi aljanna? Mu ne ahankay, moom la de. Mu ne waaye nag na nga xam ne caabi day am bëñ. Mu ne boo indee caabi bu amul bëñ du ubbi. Boo buggee ubbi da ngay indi caabi bu am bëñ, ndax bu duggee daa mu bëñ yi di puus, mu mun a ubbeeku. Bu amul bëñ nag, bu duggee itam du ubbi, parce que amul lu muy puus. Kon lan mooy caabi bi? Mooy laa ilaha illa Allah. Lan mooy bëñ yi? Bëñ yi mooy lan? Surutuha, mooy sart yi, mooy bëñ yi. Mu ne wa min alqawaid almuqarrara fi usuli alfiq. Mu ne règle yi nga xam ne dañ koo feddli ci li ñuy tuddee usulul fiq, ci xam-xamu fiq, pour nga mën koo dégg. Usulul fiq day am téere yoo xam ne moom lañ ko gën a xamee. Ñi ëpp ci ñi ci bind dañ leen doon tuddee ahlul kalaam, mooy waxkat yi. Ba mu yàgg baat bi soppeeku, ñu tuddee ko falsafa. Balaa falsafa soppeeku bu njëkk bi ñu ne mantiq, mu jóge ci mantiq ñëw ci usulul fiq.
Ñenn ñi jàddu yoon tudde ko falsafa, philosophie. Kon am na téere yu ñu xamoon ci loolu, ñoom ñépp junju nañ ko. Mu ne la lu mel ni téere bu tuddoon Al Mustasfa lil Ghazali, Al Ahkam lil Amidi, ak yeneen comme lu mel ni Muzakkiratu Usulil Fiq ala Rawdati Nazir li Shinqiti. Daa am bu ñu doon tuddee Rawdatu Nazir wa Junnatul Munazir, ñu defal ko sara. Sara boobu la ñuy wax Al Muzakkira. Ñun ci yooyu la ñu jàngee usulul fiq, moo doon programme université islamique, mooy Rawdatu Nazir wa Junnatul Munazir. Cheikh Singiti dal di ko def sara ci benn téere, ñu tuddee ko Al Muzakkira. Yooyu yépp boo fa demee, mu ne la règle yooyu daa dal di leeral li ñuy wax. Règle yooyu mooy yan? Bokk na ca al mutlaqu yuxmal ala al muqayyad in kaana al xukmu wassababu waaxidan. Loolu leeral la. Al mutlaqu mooy benn bu ñu boyal. Masalan loxo, xam nga loxo lenn la, mais ay partie la am, mooy al mutlaq. Al muqayyad mooy beneen atte ñëw ci même loxo boobu, waaye am loo xam ne da koy tënk. Mu ne kon tënk ba la ñuy jël, duñu ñu bàyyi boyal bi. Su fekkee ne atte bi ak sababu atte bi benn la. Léegi am lu ci rot si, masalan ci jàpp. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nañu raxas suñu loxo, faxsilu wujuhakum wa maza wa aydikum ilal. Mutlaq la wala muqayyad? Muqayyad. Na nga ko raxas ba ci conc bi. Kon loolu dafa leer, muqayyad. Léegi borom bi subhanahu wa taala sàcc lan la wax? Faqta'u aydiyahuma, dagg leen loxo bi. Loolu mutlaq la. Fan lañ koy dagg? Ayna naqta? Boo daggee ci mbagg bi, loxo nga dagg. Boo daggee ci conc bi, loxo nga dagg. Boo daggee ci tikku jara bi, loxo nga dagg. Loolu mooy mutlaq. Fu mu ñëw dañ koy jël muqayyad. Sunna ñëw ne ñu tikk jara la ñuy dagg bu dee sàcc. Kon loolu moo ko def qayd. Kon loolu la bugg a expliquer. Mu ne règle yooyu ci la ñu jëlee li ñu bugg a wax. Mu ne bépp aaya, bépp hadis, fa ida jaat nusuusun mutlaqa wa jaat nusuusun uxra muttahida ma'aha fi lhukmi wa sabab, fa innahu yuhmalu nassu lmutlaqu ala almuqayyad. Aaya bu boyal ak aaya bu tënk, ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy wax. Mu ne aaya bi tënk la ñuy jël, moom la ñuy jëfandikoo, moom mooy firi bale, mooy firi bi ñu boyal ci bépp atte nag. Mu ne hadis it noonu la. Wal ahadis alsharifa allati waradat fi fadli tawhid wa bayyanat anna duxul aljannati wa tahrima annaari murtabitun bi kalimati al ixlaas wa tawxid. Mu ne Ahadis yi rot si ci ngëneelug tawhid, ñoom ñépp leeral nañ ne ngëneel ba mooy tàbbi aljanna, mucc ci safara. Waaye ñoom ñépp boo leen seetee dañuy tënk baat bi ci sellal ak wéetal, dañ ko ciy tënk, mooy baat bi laa ilaha illa Allah. Mu ne ahadis yii ak yeneen ahadis yoo xam ne dañ koo boyal, yeneen ahadis yoo xam ne dañu wër, ñu ñëw tënk ko. Kon yi ñu tënk la ñuy jëfandikoo. Buñ doon joxe misaal, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man maata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah daxala aljanna. Waxam: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Rasulullah, la yalqa Allaha bihima abdun gayra shakkin fihima illa daxala aljanna. Baat yii boo ko settantalee am na looy gis. Képp ku wax wala képp ku faatu te xam na ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, mu tàbbi aljanna. Hadis bi lan la tënk ci tudd baat bi? Lan la fa tënk? Ah, Yàlla mooy xam. Waxul baat bi de koo sànni nii rek laa. Lan la xam? Maanaaha wa muqtadaaha, parce que xam na maanaa bi la muy firi lan la, waaye li mu ëmb itam lan la. Kon fii tënk na ko ci xam. Ku tudd baat bi te xamu ko aussi, maanaa bi du ko yóbbaale. Ñaareel bi lan la tënk? La mu tënkoon ci bu njëkk bi. Fan lañ koy gisee ci hadis bi? Naam, fan lañu gisee loolu? Xam fuñ koy gisee ci hadisu ñaareel bi? Gayru shaakin, te amu ci sikki sàkka. Lu amul sikki sàkka lan la? Al ilm, mooy yaqin. Dina bokk ci sart yi. Gis nga, mu ne nii la ko tënkee, looloo yoonu aljanna. Ak hadis Abi Hurayra, ci benn hadis bu gudd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: faman laqiita min warai hadha alxaait yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu biljanna. Mu tënkaat, mu ne Abu Hurayra, demal, gis nga boo rombee ngédd lii wala boo rombee ñag bii, mu ne koo dajel mu seede ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul Yàlla, te mu xam ko xam bu wóor, mu fas ko ci xolam, waxal ma ko ne day dugg aljanna. Ana tënk bi? Mustayqinan. Moo tax mu bokk ci surut yi al yaqin. Bu nekkoon shakkin la, mais yaqin qalbu. Beneen bi ci tegu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma min ahdin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah sidqan min qalbi illa harramahu llahu ala nnar. Ana tënk bi? Sidqan. Moo tax mu bokk ci sart yi al yaqin. Gis nga, mu ne képp koo xam ne, képp koo xam ne seede na ne Yàlla yeyoo ñu jaamu ko, man Muhammad maa yonentub Yàlla, mu dëggu ca xolam, mu ne Yàlla xaraamal ci moom safara. Beneen bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne As'adu nnaasi bi shafaati yawma alqiyama man qala la ilaha illa Allah xaalisan min qalbihi aw nafsihi. Ana tënk bi? Xaalisan. Moo tax mu bokk ci surutu laa ilaha illa Allah al ixlaas. Kon lan moo tax mu lay joxoñal lii? Mu ne bul jàpp ne ulamaa usulul fiq juróom-ñaari sart yi ñu génnee def leen neex rek ñu ne lii ah déedéet, ñu ngi ko jëlee ci nusuus min alquran ak nusuus min as sunna. Sart bu ne noo ko tuddee rek am na hadis bu ñëw leeral ko, mbaa ab aaya bu ñëw leeral ko. Beneen bi, fa inna Allaha qad harrama ala annar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah azza wa jal. Yabtaghi mooy xaalisan, fekk lam ca soxla mooy ngërma dem Yàlla. Yàlla xaraamal na ci moom safara. Kuy tëgg di fecc di wax laa ilaha illa Allah, hal yabtaghi rida Allah? Hal huwa xaalis? Hal hada yaqin? Abadan, abadan. Tëgg di fecc na laa ilaha illa Allah, xam kooku baat bi daa wax sànni rek, maa fahima maanaaha wa maa fahima muqtadaha, déggul maanaa bi, déggu ko, waaye li mu ëmb it xamu ko, waaye tudd na baat bi nag. Kon bokkul ci ñu wax ne ku tudd baat bi tàbbi aljanna la, moom bokkul, parce que charte ya dajewul, parce que caabeem bi amul ay bëñ, moo tax bu ubbee du dem. Mu ne wa kullu hadihi al ahadith tabayyana shurut aw tubayyinu ashuruta walquyuda alsiqal allati quyidat biha kalimatu tawxid wa annaha laysat mujarrada kalimatin taluukuha al alsina. Mu ne gis nga ahadis yi leeral na charte yi ak tënk yi nga xam ne daa diis gann li ñu tënkee baat bi. Kon nag yëg nga ne nekkul baat boo xam ne làmmiñ yi dañ koy tudd rek mu jeex, déedéet, du noonu de. Suruut yi ak tënk yi uxisat bil istiqraa, ñu ne dañ koo jël ci làmb ahadis yëpp. Al istiqraa mooy aaya yëpp nga càmbar ko am loo ci génnee, mooy aaya bu ne nga jaar ci seet ko seetaat ko, mooy istiqraa. Nga xam ne dangay xool li ci biir ak ci biti. Watta tabbo mooy istiqraa, topp ko toppaat ko, nafar ko nafaraat ko, lil adillati saxihati min alkitabi wa sunna, ci aaya alquran yi ak ahadis yi. Danga koy jàng qiraa ngir niñ ko bindee nga jàngee ko noonu, nga jàngaat ko qiraa lil fahmi ngir nga dégg lan la, nga xoolaat ko qiraa lugawiya, baat yi ci wàllu langue bi lan lay dal di firi. Nga defaat ko beneen qiraa nazariya, nga jàngaat ko ngir xelaat, nga soog a yegg si nag ci li ñuy tuddee al mafhum, mooy nga commencé nag di ko dégg. Mafhum, mafhumun awla, mafhumun muwaafaqa, mafhumun muxaalafa, hakada. Mafahim yi dañu bari. Kon mafhumul awla mooy dégg boo xam ne da ngay yëg ne lii moo gën a yey. Mu ne sa papa bu ko wax waay, wala taqul lahuma uffin. Kon loo ciy déggee Dóor ko xaraam na, am déet? Wala loolu mafhumun awla. Gis nga, am nañu te mafhumun muwaafaqa, mooy baat bi la muy tudd, contraire bi mooy day dëppoo ak la mu tudd, mais ci sa déggin yow. Mafhumun muxaalafa, boo ko kiyee ba pare, contraire bi, atte bi mun naa wuuteeg la nga tudd, mooy mafhumul muxaalafa. Kon yépp da nga toppaat aaya bi, toppaat hadis bi, ñu jox la technique bi, nga soog a mun a xelaat loolu. Mais am na koo xam ne day jël aaya rek dal di ko jàng, ne la aaya bi lii laa ciy tegtaloo, ndax tegtalam boobu dina demee noonu? La du demee noonu. Moo tax ulama usulil fiq ba ñuy tëral loolu, dañuy def al istiqra wa tatabbu, loolu la ñuy def. Mu ne looloo tax waliza fa sawfa nara maa kulli shartin min hazihi surut ma yuayiduhu min kalami alxaqi tabaraka wa taala wa min ahadisi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne looloo tax charte yi, charte bu ci ne da nga gis li koy wone ci waxu Yàlla ak li koy wone ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk lu wér luñ koy dëgëralee. Mu ne wa kulluha tuakkidu xaqiqata tawxid al amali alladi yanbagi an yakuna alayhi nnaas. Mu ne bu ci nekk day leeral wéetal Yàlla ci jëf boo xam ne nit ñi noonu la ñu war a mel. Parce que wéetal Yàlla ci jëf, ci yëngatu boo xam ne noonu la nit ñi war a mel, wala firee laa ilaha illa Allah ci jëf, firee ko ci jëf, mu ne nit ñi noonu la ñu war a mel. Nga yëg ne bul jàpp ne boo ko tuddee rek jeex na. Déedéet, jeexul de. Danga koy tuddee, dundee ko, jëfee ko, mooy baat bi. Mu ne la bal la budda liman qaalaha an yakuna muxlisan sadiqan aliman bi surutiha. Fokk rek ku koy tudd dina nekk koo xam ne da koo sellal, da koo gëm, da koo xam. Xam bi nag mun naa nekk mujmalan, xam bi mun naa rek nga bokk xam ensemble bi, fekk du benn benn bi, mais fokk xam moom dal di ñëw. Xam bu ñëwul rek munul sotti. Kon tudd na fi ñett yoo xam ne manta ñàkk: xam, sellal, dëggu, manta ñàkk ci sart yi ak la mu ëmb, ak ndigal yi ak tere yi ak sanction yi, lépp rek mun na koo boole jumlatan, mu gëm ko, mu xamee ko noona ci daganal li mu daganal, xaraamal li mu xaraamal, te moom du jëm ci lenn. Te benn bu ci nekk nag fokk mu nekk mustayqinan biha qalbu, fokk mu nekk loo xam ne xolam bi da koy téye, muminan biha imaanan jaziman, mu gëm ko ngëm boo xam ne bu dëgër laa nekk, laa yatarihi shakku abadan, maanaam sikki sakka du ko war, du ko jege. Li anna al imaana billah laa yugni fii illa ilmu al yaqin, wal yaqinu huwa al imaanu kullu. Mu ne ndaxte gëm Yàlla manta ànd ak ñàkkaa xam, foog nga xam ko xam-xam bu ne keng. Mu ne ndaxte xam-xam boobu mu wóor la, loolooy ngëm léppam, léppam.
Mu ne loolu boo ko xesee def daa am lum lay baaxee. Wa an yanqaada laha inqiyaadan tamman qaabilan laha fi kulli shu'uni hayaati. Mu ne foog de day wommatu, wommatu bu mat sëkk ak jubluwaay bu mat sëkk ci mboole seen ak dundam, fi lwaqti alladi yakunu fihi gaayat alxubbi lillahi wa rida anillah. Mu nekk ci anam boo xam ne day am cofeel bu mat sëkk ci Yàlla, day dox ngir am ngërmandeg Yàlla, day jéngal xolam ak i cëram ci lu koy may ñaar yooya, day jéngal xolam ak i cëram ila ma yuhibbuhu llahu wa rasuluhu, ci lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bëgg na ko rek, dina ci yar xolam ak i cëram. Wa in kaana zalika muxaalifan li hawa. Allahu akbar. Mu ne donte loolu bokkul ak sagoom, donte bokkul ak la mu bëgg moom di ko bëggee, donte bokkul, waaye dina modifier boppam ba jengal xolam ak i cëram ci lu neex Yàlla ak yonentub Yàlla. Wa an yurida bi kulliyatihi an kulli ma yubgiduhu llahu wa rasuluhu. Mu daldi soril boppam, bañ a gaaral boppam ci lépp lu Yàlla ak yonent ba bëggul. Wa in maala ilayhi hawa, donte moom bëgg-bëggam jëm na ca, waaye dina tere bëgg-bëgg boobu. Ngir lan nga koy tere? Ndaxte lii Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, wala lii Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, donte man bëgg naa ko, mais dama koy tere sama bopp. Mu ne bu àggee ci daraja boobu, kon kooku xam na lan la laa ilaha illallah di firi. Mu ne kon ma tënkal la benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Xaafizul Xakami, koo xam ne defoon na téere tawhid, génnee suruut yi, tënkal la ko ngir nga man koo dégg. Waaye fii am na sew-sew, mooy Xaafizul Xakami ndongo la woon ci xalqab sëriñam, mu toog ñuy jàng kitaabu tawhid, cheikh bi di ko jàngale ba ñu pare, mu ne: Xaafis, lii ñu jàngoon dama bëgg nga tënkal ma ko, defal ma ko ay wuy ndongo li. Moo tax mu ne: Ah, man day xam naa ne jafe na, waaye ki ma laaj munumaa delloog laajam, kon dinaa sukkandiku ci Yàlla jiim. Mu def woy yooyu, ñu dajale ko ci benn téere, tuddee ko Sullamul Wusul ila Ilmil Usul. Sullamul Wusul ila Ilmil Usul. Sullam mooy lan? Échelle. Ku bugg a yéeg fii looy def? Échelle. Mu ne échelle bi nga yéegee ngir yegg ci fondement xam-xamu tawhid, fondement xam-xamu tawhid. Kooku lii lañu junjal ci ñeenti bayt yii. Bu ñu fi Yàlla bàyyee ba altine, insha Allah, du tey altine la, bu ñu ñëwee dinañ tari ñeent bayit yi. Képp ku yore téere rek, waxuma ngeen ñëw keroog bàyyi fa téere yi de. Naam, waaw, ñi yore téere lay fexe xàmmee leen. Keroog ñoom lay poser question pour ñu tari ko. Ñi yore téere, ku moom téere bi? Bari yow la. Ah, bari, alhamdulillah. Caam, yaa moom boobu, yaa moom téere boobu. Ah, alhamdulillah. Ah, kan daa bàyyi téere kër gi? Ah, non, non, am xàmmee naa leen.
Xàmmee naa leen incha allah. Kon ñun ñëpp ñu xool mu ne wa bi surutin sabatin qad quyidat wa fi nusuusi lwaxyi xaqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha binnutqi illa xaytu yastakmiluha alilmu walyaqiinu walqabulu walinqiyaadu fadri ma aqulu walsidqu walmahabatu walixlaasu waffaqaka allahu lima ahabba. Ñaata la fi tudd? Ñaata la tudd? Juróom-ñaar. Bu ci nekk dina ñëw ci ay tegtalam ak léppam, waaye fii daa tënk. Ñu delluwaat wa bi surutin sabatin, mu ne ci juróom-ñaari charte qad quyidat, ci lañu tënk suruut yi. Quyida mooy tënk, ci juróom-ñaari charte lañu ko tënk. Fu ñu jëlee charte yooyu? Mu ne la wa fi nusuusil waxyi xaqan warada. Nusuus lan mooy nas? Texte. Mu ne ci texte yu wax yi, waxyu bi ñaata texte la? Ñaata la? Ñaar, mooy alquran ak hadis. Mu ne ci biir texte waxyu yooyu lañu tudd yii waradat, mu ne fala rot, fa lañ ko jëlee. Fa innahu mooy damiru sha'ni, mu ne na nga xam ne lam yantafi qailuha, ki wax baat bi du ko amal njëriñ. Intifa ñu ko jëlee ci an nafu, mu ne ki wax baat bi du ko amal njëriñ bi nutqi, ci tudd ko rek. Mu ne déedéet, an nutqu mooy tudd, tudd baat bi. Mu ne du ko amal njëriñ illa lu dul haysu yastakmiluha, lu dul day dajale. Lan lay dajale? Charte yi bi surutin saba. Mu ne lu dul def leen a dajale, sinon du ko jëriñ. Mu ne juróom-ñaari sart yooyu mooy al ilmu, mooy lan? Xam. Wal yaqiinu mooy lan? Mu wóor la péng. Wal qabulu, nga nangu ko. Wal inqiyaadu, nga wommatu ci lim lay wax, bu dee ndigal, bu dee tere. Mu ne la fadri ma aqulu, déggal li ma lay wax. Fadri mooy xamal, moom ngay dégg ñuy poser question wa ma adraka. Fadri, xamal, ma aqulu, li may wax. Kon tuddal na la ñaata sart? Ñeent. Mu ñëw ne la wa sidqu mooy lan? Dëggu. Wal mahabbatu, bëgg am ci cofeel. Wal ixlaasu, sellal. Juróom-ñaari sart yaa ngi noonu. Mu ñaanal la waffaqaka allahu lima ahabba, mu ne yal na la Yàlla méngale ak la mu bëgg. Kon moom def laa ñaanal, yal na la Yàlla méngale ak la nga bëgg. Macha allah, macha allah. Téere bi ku ko moom? Jee xëy waxuma altine ñu daw de. Kon gis nga lii nim ko tënkee, xam ngeen lii yomb na, lii daa yomb. Mu ne la nag wa haadihi surut as-sab'a zakaraha Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad Hakami rahimahullah. Mu ne cheikh boobu moo tudd charte yii, cheikh bee ko tudd fi kitaabihi alqayim at-tayyib. Mu ne ci téeréem bi jub, dafa jub te baax, mooy maarij al qabul bi sharxi sullami al wusul ila ilmi al usul fi tawhid. Noonu la ko tuddee, maarij al qabul.
Mooy araja mooy lan? Ah, cheikh bi nu mu tuddee woon téeréem? Sullam. Ah, mooy sullam. Lan la wax sullam? Mooy lan? Échelle. Moom nu mu tuddee sara bi? Yéeg. Bu ñu wéeree échelle looy def? Yéeg. Moo tax ngay dégg ñu ne al israu wal miraj. Kon mu kële mu ne la échelle, moom échelle bi la la tegal, moom mu ñëw firil la, mu ne firi bi nag mooy tax nga yéeg échelle bi. Maarij al qabul. Xoolal sëriñ beeg ndongoom rek ni ñu déggoo ci mbir mi. Subhanallah, subhanallah, allahu akbar. Mu ne wa sawfa atawaqafu inda hadihi surut waqfatan mutaanniya. Mu ne cheikh bi, ban cheikh? Ah, Hassan na ki def téere bi. Naam. Mu ne dinaa taxaw ci charte bu ne taxawaayu settantal, mutaanniya, taxawaay settantal, li nu waddixa tawxid al amali, ngir ñu leeral la tawxiidu jëf. Amali nekkul rek nga def action, mais mbir moo xam ne day wone action, mooy pratique, mooy mu leeralal la tawhid pratique. Alladi yajibu an yataxawala ila waaqiin fi xayaati l umma. Mu ne nga xam ne tawhid bi day mujj a nekk réalité ci dundu xeet wi. Tawhid bi nekk lan? Réalité, mooy lu dëggu ci biir xeet wi. Fi waqtin asbaha ahlu tawhid fiihi guraba. Mu ne nag ci moment boo xam ne képp ku mel noona dangay wéet ci mujtama bi, mooy danga ciy def lan? Danga ciy wéet, dangay nekk garib, dangay nekk ku mel ni gan. Mu ne foo dem rek dañ lay beddi, nga nekk gan, yow doo bokk ci dara. Lu tax bokkoo ci dara? Ndaxte yow tawhid réalité la ci yow, mais keneen ki moom tawhid mbubb la. Naam, fu mu jëm rek dina am mbubbu tawhid bu ko fa yóbbu. Fu mu jëm rek, léeg-léeg nga gis ko gisaat ko, da ngay poser question: waaw, est-ce que kii diw la? Fekk mbubbu tawhid bi nga ko xamee woon summi na ko, ndaxte fa mu jëm mbubb moomu baaxu fa. Kon kooku nekku réalité, kooku day def lu ko neex rek. Mu ne moment bii loolu la ñuy dund. Ku fi yore tawhid réalité da ngay tumaranke, mooy da ngay wéet. Parce que lu tax ngay wéet? Mu ne wasta jahiliyatin jahla. Mu ne parce que da ngay dund ci diggante ceddo, ci loolu ngay dund diggante ceddo. Boo nee nañu julli rek, nga xanaa gënoo nit ñi gëm Yàlla. Kayfa hada? Kon loolu nit ki de ci war a bàyyi xel. Mu ne mu ngi mel ni da ngay dund ci biir ceddo. Ceddo googu nag jannadat kulla ma tamliku min alqudrati wal imkanati almaddiyati wal fikriyati li muharabati tawhid wa ahli. Mu ne ceddo googu ngay dund nag, na nga yëg ne lépp lu mu am ci kàttan, lépp lu mu am ci ay mbir yoo xam ne alal la ak kàttan boo xam ne xelaat la, waajal na ko ngir xeex la yow. Mu ne loolu la waajee ngir xeex yow, mu xeex la ak li nga fas lépp nag indi nañ ko ngir xeex la ci loolu lépp. Mu ne te bul yaakaar ne moom daa toog de, déedéet, moom daa nekk fii mu Xabiithin laim li tajhili almuslimin bi xaqiqati tawhid. Mu ne day am agenda boo xam ne agenda bu bon la, agenda bu ñu rëbb la, te la tax loolu yépp pour mu réeral nit ñi rek ngir tawhid bii bu mu nekk réalité. Xam ngeen ne mbokk yi, agenda LGBT lu mu leen jaralul ci àdduna amul. Ni ngeen ko gisee, lesbien, gay, moom la ñu loolu la arab yi di tuddee ashuzuz, ashuzuz al jinsi, mooy féttéerlu ci sexe. Wallaay mun na sax romb féttéerlu, shuzuz. Mais agenda boobu la ñuy véhiculer, ci agenda boobu la ñuy signer ay accord, ci agenda boobu la ñuy financer. Mujj na nekk réalité bu leer. Loolu yaa axi réalité la bu leer naññ. Président jóg ñëw ngir obliger beneen président pour agenda bi. Ay premier ministre di ñëw obligé la pour agenda bi. Ay financement di ñëw obligé la ngir agenda bi. Te am na yeneen yoo yëgul, ay xoqatal ak ay menaces. Ñaata nit lañ fi tëj ci ay xoqatal, ci ay menaces rek, ci ne dañu taxaw dañuy xeex agenda bu bon. Ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi nelew, xamuñ sax lu xew. Te agenda boobu sotti na. Da ngeen yaakaar sottiwul, mais sotti na, parce que am na changement yu bari yoo xam ne da ngay poser question, changement yi lu ko waral lan la, yow doo xam lu ko waral. Nouveau droit mooy lan? Kan moo ko mun a firi? Lan mooy nouveau droit? Mooy lan? Mais créé nañ nouveau droit mu nekk loi. Nouveau droit rek nga bàyyi mu vague. Mais lan mooy nouveau droit? Loolu da nga yaakaar ne caaxaan la. Sexe, lu tax ñu génnee ko ci papier yi, dugal genre? Lu tax ñu génnee sexe? Léegi ba xoolal sa identité, ñu génnee sexe dugal genre. Lu tax? Sexe kay jeex na, féminin, masculin. Mais boo noon sexe féminin masculin jeex na, leneen dootul dugg. Mais neel genre rek, léegi nga am identité gay. Hakada loolu créer ministère genre. Te arab yi dañuy wax ne al atfu tufiidul mugaayara, maanaam conjonction de coordination yi nga boole normalement waruñ bokk lu ñuy firi, am déet? Parce que bu bokkee lu ñuy firi rek atfu bayaan. Hakada lan la ñu tudd? Ministère de la, aha, ministère bi nu mu tudd? Naam, xamoon leen sax nu ministère bi tudd. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ministère de la femme et de l'enfant et du, kon genre laysa zakaran wala unsan. Kon genre du góor du jigéen, parce que jigéen bi dugg na, kon looy indi beneen femme dugg na, am déet wala duggul? L'enfant du jàpp nañ ne mun naa nekk masculin, mun naa nekk féminin, kon dugg na. Kon genre boobu lu mu fay wut? Genre bi lan la? Femme la, masculin la, lan la? Ah, kon léeg-léeg nit ñi dañuy nelew, mais gars yi nelewuñu de. Yii yëpp dal dina am, mais loolu agenda la, yooyu ay paa la. Li gars yi di wax, kuy yoot du saqat. Moo tax ba coow yi baree rek, Permis yi mujj a génn yëpp delloo nañ sexe, ba coow yi bare, ba yuuxu yi bare. Mais beneen bi ci gën a garaaw, nit ki dañ koy jox sa dentité, mu jël dentité bi xool ba pare mu ne la sa baay nu mu tudd. Loolu da nga yaakaar ne hasard la nii rek, dañ koy sànni. Koo xam ne xamoo baayam, xamoo yaayam, ba lu yàggul sax boo ko doon yóbbu tribunal dañ laa wax ne mënoo am casier judiciaire, indil ma, indil bu màgget bi wala nga dem jëli extrait de naissance, te fekk pièce d'identité la, parce que amul yaay, amul baay. Lu tax ñuy effacer yaay ak baay? Parce que yaay ak baay mun ngaa wax ne yaay baa ngi nii, ñu ne kuy sa yaay nga ne Ibrahim, kuy sa baay nga ne Moodu. Ibrahima ak Moodu mun nañ am doom. Intabi, intabi. Am na ay plan, am na ay lobbying yoo xam ne nañu wax ci kaw rek, waaye ku dugg ci biir nar koo leeral tey nga dee. Képp ku ko wax di ko leeral wutal mbàjj 100 mètres nga jëm. C'est ça. Moo tax ñu bari dañuy préférer tëj seen gémmiñ noppi. Mais loolu nag xam nga loolu du ñëpp a ko man, waaye alhamdulillah peuple bi yeewu na ba lu bari ñemeetuñu ko, lu baree bari ñemeetuñu ko. Amul benn journaliste bu mu ñemee wax li may wax man, amul, amul. Parce que ba léegi am na benn jéego boo xam ne àggaguñ ca, ba léegi am na imaam yi, am na ba léegi lu des, parce que loolu scandale la indi. Mais wax ma fi benn journaliste bu ñëwee wax fii ci LGBT wala gay wala nangam, amul. Yaa axi, loolu yëpp lu ko waral? Limaza? Parce que xutta da am programme boo xam ne agenda boo xam ne ñu ngi koy puus muy dem. Est-ce que yaa tura, est-ce que am na njëriñ? Abadan, amul benn njëriñ. Ku koy taxawee, ku koy puus, ku koy bég, kullu haulaai min ashaabi naar, min ashaabi naar, wal iyaazu billah. Nasalu llaha tabaraka wa taala assalaama. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu sàmm, aar ñu, may ñu fekkee ak tal. Jazakumullahu xayra.